Asalaamaaleykum amee téléspectateurs yi safoo di seetaan Maf TV yëpp, ñu ngi nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant, di am mbég ak contentement comme niñ koy defee saa su ne, ñëw si seen émission, seen plateau Face to Face. Tey nag ñu dalal benn jeune bu dynamique, jeune boo xamante ni Thiès dafa am ci moom yaakaar, ñu koy wax Babacar Cissé, mu nekk ci parti bi ñuy wax RV, di parti Thierno Alassane Sall, jiite woon jeunes yi nga xamante ni ñoo nekkoon ci Aar Sénégal département bu Thiès. Tey moom lañ dalal sunu plateau, fas yéene Sekk ak moom waxtaan ci élection yi nga xamante ni ci la ñu génn ci Aar Sénégal ak ci li nga xamante ni moo di parti bi nga xamante ni moo di RV. Dinañ ci def ay jàngat. Sunu paree nag dinañ wax ci élection yi nu jëm, nan la ci RV taxawee, nan la ci Aar Sénégal fas yéene taxawee. Babacar, ñu ngi lay dalal, di la bàyyi nga nuyoo.
Waaw, salaamaaleykum Galaye, maa lay fay nuyu, di lay nuyu, di nuyu képp ku ñuy seetaan à travers sa chaîne bi di Maf TV, di lay sant ci opportunité bi nga ñu may tey ñu jàkkaarloog àdduna ngir waxtaani tolluwaayu politique ci biir réew mi. Di lay jaajëfal nag vraiment, yow ak sa équipe, parce que jeune nga comme nañ koy gisee, te vraiment yu mel ni yéen ñoom nañu jar a jàppale. Kon vraiment ñu profité ci occasion boobu noonu félicité la ci activité yi nga xam ni yéen a koy mener à travers le pays, mais aussi particulièrement ci biir Thiès. Waaw, kon ñu ngi lay nuyu, di lay sant bu baax ci invitation bi, mais aussi nga permettre ñu nuyu les leaders de la coalition Aar Sénégal, jiital suñu nuyu bi le président Thierno Alassane Sall mi nga xam ni moo nekkoon tête de liste de la coalition Aar Sénégal, mais aussi au niveau du département Thiès. Ñu nuyu ñi nga xam ñoom la ñu àndaloon ci liggéey bi, lu mel ni le président docteur Juge Dème, président Dème, ak ki nga xam ne moom mooy le président Théo Nione. Ñu ngi leen di nuyu, ñi nga xam ne ñoo àndaloon ci biir département bi ci durant li nga xam ne moom mooy élection yi. Am nañ ci ay taxawaay bu am am solo, te xam naa ni incha Allah dinañ ci ñëwaat. Le président Juge Dème, vraiment moom it ñu koy sant bu baax ci liggéey bi nga xam ne def na ko ci biir département bi. Et vraiment je pense que comme ni ñu ko waxee ci biir élection, ci biir émission bi, dina ci ñëwaat ci lu gën a yaatu.
Babacar, ñu ngi bég bu baax. Comme ni nga ko waxee, ñu ngi nuyu leader yi nga xamante ni ñoo nekk biir Aar Sénégal, rawatina département bi nga xamante ni moo di Thiès. Babacar, gis nañ ñu génn ci ay élection législative, Aar Sénégal doonoon coalition boo xamante ni gis ñu bëri amoon nañ yaakaar ci ni mën na am lu bëri ci ay député, rawatina département bi nga xamante ni moo di Thiès, nga xamante ni fi la tête de liste bi dëkk, ku mel ni Juge Hamidou Dème fi la dëkk, ay yeneen leader te woo Ndione ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne fi lañ dëkk. Mais gis nañ ni au niveau de Thiès, résultat bi ngeen fi jël baax na trop, rawatina Sénégal bi nga xamante ni moom ngeen doon xëccoo ci daanaka département yu bëri, mais dañoo gis ni da ngeen koo perte ba benn député ngeen mujj a am. Li waral lool ak liggéey bi ci biir Aar Sénégal en tant que jeune?
Galaye, sa question boobu noonu dañ ci sawar, parce que vraiment nu ñu gisee li nga xam ne moom mooy, comment dirais-je, résultat wu élection yi, et c'était un peu mitigé. Nous avons un sentiment un peu mitigé et sur ça, parce que naam am na liggéey bu yaatoo yaatoo bi nga xam ne amal nañ ko ci, mais résultat yi nu mu demee ñun ñëpp a ko gisandoo. Mais mun nañ cee def ci benn jàngat ci ñaari fànn. Fànn bu njëkk bi, mun nañu wax ñuñ ko sekkaloon def leen a jaral lu ne mu ut pouvoir wala jiite mu jar leen lu ne. Te ñun ak leader yi nga xam moom nañu àndal au sein de Aar Sénégal, ay leaders yi nga xam ni benn idéologie nañu bokk, moom nañu ànd, benn gëm-gëm, muy nekkal askan wi. Te nekkal askan wi vraiment loolu moom nañu jaayoon comme disons comme mbir, te mbir moom ñun ñëpp si nañu éposé. Soo dee xool lu tax ma wax loolu Galaye, soo dee xool début bi, lu indi Aar Sénégal d'abord, leader yi nga xam ne ñoom ñoo constitué Aar Sénégal dañu doon leader yi nga xam ne ku si nekk da nga prouver, maanaam ku si nekk da nga wane Sénégalais yi avant ngay laaj lii di baatu askan wi wala avant ñu ñëw si élection yi, ku si nekk da nga wane benn sacrifice, ku nekk da nga def sacrifice bi nga xam ne askan moo la ko jaral. Lu tax moo wax loolu Galaye, soo dee xool leader yi nga xam ne ñoo bokk Aar Sénégal, ñu commencé ko ci ki nga xam ne mooy le docteur, comment dire, Abdourahmane Diouf mi nga xam ne moo nekk Dakar. Lu tax mu génn ci gouvernement bi nga xam ne ci la bokkoon, mooy jamono bi nga xam ne moom la waxee ni ndox mi nga xam ne moom la ñuy naan Ci Dakar baaxul, ñu fexe ba génne ko ci gouvernement bi. Soo xoolee ki nga xam ne moom mooy le juge Dème, Ibrahima Dème, mi nga xam ne moom moo fi waxoon phrase bu siiw boobu muy « Je démissionne d'une justice qui a démissionné de sa mission ». Loolu vraiment mu doon wane ni justice bi nu mu doon demee, ku mu am ndey ak ku mu amul ndey la. Nga xool kii di le président Théodore Monteil mi nga xam ni moo nekkoon ci 13e législature bi, moo si nekkoon député. Vraiment ñu bëri ñoo ngi doon wax ni su amoon raaye bu nga xam ne dañ koy takk tabal député yi, je pense que 13e législature bi, raaye boobu dañ koy tabal Théodore Monteil. Ndax lan? Ndax taxawaayam ci biir Assemblée nationale. De même que Marème Soda Ndiaye mi nga xam ni moo nekkoon la plus jeune députée ci biir lii di 13e législature bi, taxawaay bu am solo la si def. De même que kii di le Thierno Bocoum, gis nga président Thierno Bocoum, vraiment ñëpp xam nañ ko ba mu nekkee si moom it député, vraiment taxawaay bu ama am solo bi nga xam moom la fa defoon. Mais aussi Galaye, soo dee xool le président Thierno Alassane Sall mi nga xam ne moo nekk tête de liste lii di coalition Aar Sénégal, je pense que ñun ñëpp xam nañu ni depuis 2012 mu ngi teg ay actes yi nga xam ni vraiment, excuse-moi, vraiment sénégalais yëpp dañ cee gis seen bopp, africains yëpp vraiment dañ ko cee nawoon. Muy depuis 2012 mu nekk kii di directeur ARTP, mu wàññi salaire am, jëlee ko 15 millions, indi ko 5 millions. Ba mu nekkee infrastructure, gis nañ li nga xam ne moom la nekkoon ci contrat Eiffage. Mais aussi ba mu nekkee lii di ministre de l'énergie, lu ko génne woon ci gouvernement bi, ñun ñëpp xam nañ ko, nekkatul ku ñuy jàngal kenn. Muy président Macky Sall sant ko mu signé ay accords yi nga xam ni moo doon pour jaay suñu pétrole bi, moom mu bañ, ndaxte li nga xam moom lañ ko doon sant du intérêt askan wi. Kon mu mel ni ku su nekk su ñoom da nga prouver avant ngay ñëw di laaj baatu askan wi. Kon vraiment ñooñu noonu ñu gëmoon vraiment su leen proposé askan wi, askan dinañ ci gis seen bopp. Et ñooñu nag ñoo booloo def Aar Sénégal, mais ñu continuer processus bi. Processus mooy lan? Mooy élection yi dafa amoon li ñuy wax parrainage. Parrainage ba mu ñëwee, ñooñu ak seen xarañte ak seen mat bu ñu doon, vraiment ñu wane ko depuis les parrainages, ñu fexe ba collecter ay parrains yu bëri, fexe ba déposer à temps, ñu valider seen liste au moment où am na ñi nga xam ni vraiment dañ leen a recalé. Mais ñoom bañ leen valider, ñu continuer. Te gis nañu rëq-rëq yi nga xam ne am na yu bëri, am na si yu bëree bëri, peut-être dinañ ci ñëw. Mais ñu continuer muy confection des listes. Gis nga lu am ci confection des listes, vraiment ak coow yi nga xam ne am nañ ko ci yeneen coalition yu bëree bëri. Mais ñun au sein de Aar Sénégal dégguñu ci benn xiiroo ak ŋaayoo, ndaxte les leaders yi nga xam ñoo ŋànk coalition boobu, ku si nekk sa morom wane nga preuve de responsabilité. Ñu àndandoo jiital kii di président Thierno Alassane Sall, mu conduire liste bi, ñu déposé. Ba ñu déposé aussi, lu si desoon mooy ñu def campagne. Bu ñuy fàtte ni def nañu pré campagne comme ni ñu ko waroon def, ndax leader yëpp génn nañu wër Sénégal, proposer ab benn contrat de législature au moment où les autres ne l'ont pas fait. Kon ñooñu vraiment seen warugar def nañ ko, muy def nañu liste, def nañ pré campagne, def nañ campagne ci anam bu yaatoo yaatu yaatu. Te vraiment résultat yi nu mu demee nag, bon, peut-être si ñàngat dinañu xool li nga xam ni moom moo ko kii. Mais ñun daal au sein de Aar Sénégal, lu ñu waroon def, def nañ ko. Résultat yi nag, comme ñenn ñi nuñ ko waxee, sénégalais yi wane nañu maturité politique bu ñu am, maanaam xam nu ñuy follee. Ah, wante nag lu ñu dese peut-être mooy maturité électorale, ñu xam nu ñuy falee. Te loolu incha Allah dinañ ci ñëw si njàngat yi.
Dégg nañ sa biir wax nga ni élection yi, ñenn ñi li mu leen jaraloon jaralu leen ko. Wax jooju lan lay tekki?
Waaw, soo gisee ñu ñuy élection yi, luñ leen ñenn ñi lu leen jaral, du ma wax jaral ñu ko, mais dama ni dafa am ñoo xam daf leen a jaral lu ne.
Comme?
Waaw, lu ne yi soo xoolee, comme ni ma ko waxee, suñu yemee ci élection législative yi rek, maanaam calcul bu ñuy def wala analyse bu ñuy def, dañ koy xaw a faussé. Mais da ngay ñëw tuuti ci élection yu ñu passé, muy ay élection locale. Galaay dañ def ay élection locale, mu am ay coalition yu juddu yu dem élection. Ba ñu demee élection, surtout au niveau de Thiès bi nga xam ne ci lañ nekkoon, parce que damay fàttali ñun Thiès la ñu nekkoon, ñu j'étais le responsable des jeunes de la coalition Aar Sénégal au sein de Thiès. Ci loolu vraiment ñu am ci liggéey bu am solo buñ ci def. Mais comme lu ñu ko waxee tout à l'heure, Élection locale yi dafa am ay coalition yu bëri yu fa nekkoon. Coalition yooyu, soo dee xool, am na ay résultats yu ñu génnee, te résultats yi gis nañu carrément ni lii di coalition Benno Bokk Yaakaar, Idrissa Seck nekk ci, muy coalition Mburok Sow comme ni ñu ko doon waxee, mais dañ leen a dóor dóor yu metti à Thiès. Dañ leen fee dóor dóor yu metti.
Loolu législatif yi ñëw, ñu dóor leen yéen dóor yi.
Waaw, mais dama moom laa la wax, jàngat.
Ay dóorante la rek.
Jàngat boobu, jàngat bi la ñuy wax.
Boo leen dóoroon, ñëw remontada na leen dóoraat.
Waaw, remontada boobu la moo ko indi, si nañ jëm si. Si nañ jëm si. Te dama ni élection locale ba mu ñëwee, Galaye, ñun dañu au sein de RV, parce que RV muy parti bi nga xam ne ci laa bokk, muy la République des valeurs, Thierno Alassane Sall nekk suñu président. Dañu def ay élection, ñu jël deuxième soo dee xool au niveau de Thiès Ouest, avec plus de 3000 voix. Ñu ñëw 3600 voix, plus de 3600 mën nañu wax. Ñu ñëw ci ville bi ak yeneen zone yëpp, ñu jël fa troisième, te ñun doo nga àndoon. Te raw fi coalition Benno Bokk Yaakaar, dóor Idriss Seck ci biir bureau de vote am, dóor ko ci biir centre de vote am. Kon loolu vraiment, loolu nga wax tudd sànq, looloo ko indi, maanaam remontada boobu nga wax. Te loolu nan nañ ko defee ñoom? Maanaam dañu xool ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci biir la République des valeurs, nekk ay responsable Thierno Alassane Sall yi nga xam ne ñoo nekkoon ci biir zone bi, di leen di wër fu ñu fekk rek benn responsable, daal di jël alal, daal di lay jéem a corrompre, xam ne dëkk bi dafa metti, jéem laa corrompre.
Kon yéen seen ànd bi dëggul woon.
Waaw, mais xam
Parce que lu tax loolu ma koy wax mooy même loolu bu amee, même loolu bu ñu jëndee ay nit, mais da ngeen a amoon benn élément de taille bu mel ni ñaar sax laay wax. Boo xoolee Théodore Ndione mi ngi fi woon, jëloon sixième ci élection yi, juge dem mi ngi fi woon, demoon élection locale. Kon donc lu nu ropp ci yéen, yéen am ngeen plus bi ci moom. Kon raison bu tax ñu dóor leen dóor yu metti yi, raison bi laa bëgg nga wax ma ko. Mais boo nee ma dañoo ropp ay alliés de taille, te yéen ngeen am ay responsable de taille yu ñëwaat. Tamit wax ji, wax jooju leerul sama bopp quoi.
Sànq da nga wax dara, da nga wax waxu remontada. Remontada boobu moom la ñuy wax la moo ko indi. Ñun dañu def élection, jàll si ay élection. Élection yooyu vraiment ñu am ci résultat yu am solo. Gàdde woon suñu base politique. Base boobu nag moom la ñi nga xam ñoo féetee ci kujje bi wala ñoo féetee ci pouvoir bi daal di ñëw seet si ñeneen ñu leen di ger, jël leen. Te xam nga Sénégal dafa metti. Am na ñoo xam ne peut-être comme lu ñu naan dañu sonn, peut-être ñoom foofu la seen mbir toll. Mais comme lu ñu wax rek, ñun au sein de notre parti quand même ànd nañu ak ay nit ay hommes de valeur, comme ni nga ko waxee tout à l'heure. Lu ñu waroon def ci côté boobu def nañ ko, muy proposer li nga xam ne moom mooy contrat de législature, génn ci askan wi, proposer leen ko, waxtaan ak ñoom ci loolu. Kon jàpp naa ni base bi nga xam ne moom la ñu yoroon, ñee dañu jaaraat ci ginnaaw di proposer xaalis, di jënd nit ñi, di leen jéem a ger. Loolu vraiment bokk na ci li nga xam ni peut-être indi na tuuti problème ci li nga xam ne moom mooy au niveau de Thiès. Mais nekkuma nag di wax ni loolu moo justifié suñu perte bi. Non, non, dama naan peut-être li nga xam ne moom la ñu indi woon, les Sénégalais encore une fois dañu jëloon élection yi teg ko ci ñaari mbir. Muy lan? Folli Macky Sall, fexe ba Macky Sall du am troisième mandat, xamal ko ni troisième mandat bi maanaam duñ ko nangu. Kon loolu je pense que bokk na ci Sénégalais yi lu ñu def, muy ñu koy tuddee vote utile. Ñu xool ñi nga xam ne peut-être ñoo gën a jege wala ñoom nañu ëpp yaakaar, ñu daal di leen di voteel ci côté opposition bi. Mais ça ne veut pas dire que ni carrément que nit ñu àndal lu ñu ay nitu góor, comme ni nga ko waxee. Mais c'est juste naxe mbaay dafa am ci biir, mais aussi njuuj njaaj, comme ni ñu ko waxee, dafa am ci biir élection yi.
Ndax bu ma déggee wax ji, day mel ni dafa am ci biir RV, maanaam bu ne ponkal yi ñoo dem, mais ponkal yi bu ñu demee biir RV, jàpp naa ne am na ñëwaat biir RV, te am ngeen ay éléments de taille yu ñëw. Dama koy tudd chaque jour, te boo xoolee élément de taille yooyu, dafa mel ni ñoom it la ñu yoroo woon yoratuñ ko. Ku mel ni Théo, dafa mel ni li mu yoroon yoratu ko. Ku mel ni Juge Dème, dafa mel ni li mu yoroon yoratu ko. Comment ku mel ni Thierno Alassane, day mel ni moom it li mu yoroon ci local yi yoratu leen ko. Parce que bu fekkoon loolu yor ngeen ko, au moins di ngeen ndax lu bu nu boolee woon li ngeen am ci local yi rek, ñu ñëpp di ngeen am, muy pouvoir, muy Yewwi Askan Wi, du leen battre. Mais tey bu nu ñëwee ngeen doole ji gën a bëri, comprendre nga, ba pare jëlu leen sax deuxième, Mbaa Yewwi raw leen raw yi garaaw.
Waaw.
Bennoo séenu leen ko sax.
Waaw, Galaye.
Écart boobu noonu.
Galaye, loolu nga Non, Galaye, Loolu nga wax mooy comme ni ñu ko waxee rek, élection locale yi am na fu ñu doon nattee.
Dama bëgg mu leer ci askan bi quoi.
Maanaam au niveau de ñi nga waxoon mooy coalition yu fi am wala parti yi nga xam ñoo fi nekkoon, muy le président Théodore Ndione mi nga xam ne amoon na fi ay résultats yu am solo. Kon élection su ñëwee demaawaat ni, bon, dafa amaat beneen enjeu bu si nekkaat, maanaam dañu jëm ci ay élection présidentielle. Présidentielle yi, kii di njiitu réew mi bëggu cee bokk, muy le président Macky Sall. Askan bi bëgg ko wan ni yow doo si bokk. Doo si bokk boobu lan nañ koy wane? Maanaam wan ko ne ñun dëddu nañ la, maanaam nekkatuñu ak yow. Opposition bi nañu faral, te opposition boobu dañuy faral, comme ni ma ko waxee tout à l'heure, dañuy jéem a def lu ñu naan vote utile. Vote utile bi maanaam ñu xool ci opposition bi ñu jàpp ni peut-être ñooñu suñu leen jàppalee, seen xob yu ñu sànni peut-être dina mën a wan Macky Sall ni dëddu nañ la, maanaam suñu carte moomatoo ko. Kon loolu vraiment bokk na ci lu tax ñu bëri votel kii nga xam ni moom mooy kujje bi. Te suñu nee kujje bi nag, bon, peut-être ñu xool Coalition, non, ñun ñëpp.
Yewwi la, Yewwi mooy kujje bi. Coalition Yewwi mooy kujje bi.
Non, ñun ñëpp si kujje bi.
Non, yéen du ngeen kujje bi. Yewwi ak Wallu ñooy kujje bi, parce que yéen benn député ngeen am, yéen ak, comment dirais-je, kii Diop, Pape Diop, yéen a yam ak Pape Djibril Fall, yéen a yam. Kujje gi Yewwi la, kii la, Yewwi Askan bi ak Wallu Sénégal.
Waaw Galaye, loolu nga wax, xam nga ñun nous avons prôné une troisième voie. Ñun waa Aar Sénégal dañu jël troisième voie. Troisième voie bi nekkul ànd ak li nga xam ne moom mooy pouvoir bi, nekkul li nga xam ne mooy ànd ak coalition Yewwi Askan Wi, comme ni nga ko waxee.
Lan moo tax ànduleen ak coalition, intercoalition bi sax laay wax, bi am biir assemblée, ànduleen ak Yewwi? Lan mooy seen problème ak ñooñu?
Waaw, ñun amuñu benn problème.
Am ngeen problème. Kon lan moo tee ngeen dugg foofu pour gën a wan Macky Sall ka ni ñun opposition bi ànd nañ pour doo fi toog?
Waaw, man comme nu nga ko waxee rek, dama ni ñun amuñu problème ak benn nit wala benn coalition.
Parce que boo xoolee
Dañu am sañ-sañ, dañu am sañ-sañ, dañu am sañ-sañ.
boo xoolee yaa problème foofu moom dama bëgg mu leer, parce que boo xoolee ci élection yi, gis nañ que le président, du ma ne sax moom kese, Thierno, y a d'autres yoo xam ñu ngi biir aar, ñoom ak Yewwi y avait problème, discute bi dafa bëri woon, ku ne di sànnante xeer. Lu problème boobu dafa dem ba feeñ ci
Dama ni amuñu problème Galaye, ñun amuñu problème ak kenn. Encore une fois, dafa fekk ni rek dañu am sañ-sañ ni ñun nii nañu gisee suñu façon def politique. Il faut gars yi tamit ñoo xam ni dëkk bi ñu nekk, qu'on soit démocrate, ñu xam ni dëkk bi fu bi ñu nekk, ku si nekk war naa am sañ-sañam ni man nii laa gisee. Coalition Yewwi Askan Wi wala intercoalition su la neexee, Wàllu Sénégal, ñoom dañu am seen sañ-sañ ni nii nañu gisee. Ñu àndandoo demee noonu. Ñun suñu biir coalition Aar Sénégal dañu am sañ-sañ ni ñun nii nañ gisee, ñu doxee noonu, xuloowuñ ci, xeexuñu si, nekk suñu chemin. Je pense que suñu taxee ni am ngeen problème, am na ngeen problème, je pense que médias yi des fois dañu ciy jouer ci loolu, bëgg a indi problème fi nga xam ne amul problème.
Mais ñoom médias yi joué wuñu ko. Yéen a wax attaqué seen leader, moo wax attaqué leader bee tontu ko. Gis nañ dernier jour yi bi président Ousmane Sonko di wax naan képp ko ànd ci intercoalition bi, Macky Sall ngay liggéey.
Waaw, loolu Galaye, comme ni nga ko waxee, dama ni.
Voilà, kon y a problème.
Si njëlbéen bi dama ni Si njëlbéen bi dama ni la dañu bokk ak, dañuy dem élection bokk ak ñi nga xam ni élection daf leen a ja wala jiite daf leen a jaral lu ne.
Te gis nañ Thierno tamit. Mais boobu jaral boobu leeraloo ko.
ba si sos jar Non, jaral lu nekk ba si sos. Maanaam am na yenn yoo xam ne ay kàddu sos la, parce que suñu wax opposition rek, kenn gënul nekk opposant ñi nga xam ne ñooy ay leader, ñi nga xam ne ñooy leaderu Aar Sénégal, parce que encore une fois, ku si nekk si ñoom da nga def face ak gouvernement bi. Thierno Alassane Sall dafa def face ak le président Macky Sall, taxaw ni que lii ngay def du ma ko def. Mu bokkoon ci biir gouvernement bi, nekkoon président des cadres, nekkoon kii di ministre de l'énergie, mu taxaw ci Macky Sall, jàkkaarloog moom, ñoom ñaar rek bët ak bët, mun ko président lii ngay def ànduma ci, d'accord ma ci. Yamu ci, mu génn ci biir gouvernement bi, mais yamu ci, mu génn créer lii di partem, daal di koy jàkkaarloog moom. Je pense que suñu wax opposition rek, kooku moo njëkk a opposé wu ak kii di président Macky Sall. Ñeneen nag suñu ñëwee taxaw ni ñun dañu Macky Sall moo ñuy financé pour ñu mën a bokk ci ay élections, je pense que loolu Waxu jaxase la.
Mais xam ngeen ne loolu bokk na ci li leen yàqal.
Bokk na ci, parce que sos la, parce que nit ki soo ko sosalee di koy xaar moom mu indi élément de réponse wala de justification ci li nga koy sosal, loolu day doy waar te yàq xelu.
Mais pourquoi indiwu leen élément de justification tamit?
Waaw, mais maanaam su ma ñëwee man ma tuumal la benn mbir. Lan nga koy dindee lu dul wax ni du dëgg? Ñun, disons, ci li nga xam ne moom mooy suñu porte parole Thierno Bocoum taxaw na ni li di wax du dëgg, li Sonko wax du dëgg. Te loolu vraiment moom mu ko wax, moom xamoon nañu loolu moo waxoon du dëgg, parce que ñun amul benn président, disons, du Macky Sall moo financé ay ñoom Pape Djibril Fall pour ñu dem élection, du Macky Sall moom moo financé lii di Aar Sénégal pour ñu dem président, pour ñu dem lii di élection. Mais gëm-gëm nañu amee, mais ay la yéwén nañu nangul ku si nekk gëm-gëmam. Je pense que loolu tamit médias yi aussi dañ ci ñoom ñoo ci joué, parce que am na yu bëri yoo xam ne ñoom ñooy jéem a indi lii di jaxase ci digg ci xelu sénégalais yi. Parce que maa ngi fàttaliku benn jour le président Thierno Alassane Sall ci benn plateau bu ñu ko invité woon, muy wax ba tudd ay nit, wax machin, doon wax li kii di Guy Marius Sagna.
Guy Marius.
Médias yi topp ko naan Thierno wax na ni Thierno, te Thierno tëj nañ ko ci marché bi nga xam ne moo ngi ko doon defar ak kii di kii di koy def pour ñu libérer Guy Marius Sagna. Te bu ñu fàtte ni bërki démb rek damay toog di seetaan benn chaîne bi nga xam ni suñu papa moo si doon intervenir, muy président Doudou Wade, bi nga xam ne dañ koy suivre des fois, parce que wax dëgg Yàlla xam-xamam yu muy indi ci langue politique bi. Mu ngi wax moom it ba di tudd, disons, coalition Yewwi Askan Wi, di wax machin, te pourtant journaliste yi waxuñu ko dara. Mais Thierno ba mu ko waxee ci plateau bi, gars yi ma pardonné wuñ ko dara. Te pourtant kii di Doudou Wade mu ngi wax ñi nga xam ne mooy coalition député yi, di wax ni au sein de Benno y a 82 députés qui sont des dissidents, te ñoom waa coalition Wallu ak machin tudd beneen coalition bi. Te vraiment gars yi prêté wuñ sax attention, dañ ko bàyyi noonu mu wax machin, amul problème. Mais dañuy seetlu ni ku mel ni Thierno Alassane Sall su jugee wax rek, toujours nit ñi dañuy jug pour dëkkal ko feneen fi nga xam ni dëkk fa, wala mu wax loo ko lu nga xam ni wax ko. Dafa am sañ-sañam, sañ-sañ bu mu am, mu jël position ci ni nga xam ni moom lay état yu doxee, ci ni nga xam ni moom la jàpp ni moo gën ci askan wi. Parce que ba muy génn au sein du gouvernement, daf ko génn pas pour lu muy def ci poosam, mais dafa génn pour défendre sénégalais yi, défendre intérêt sénégalais yi. Te ci loolu yaakaar naa ne du génn ñëw ba ci opposition bi aussi di xool la moo neex diw wala la moo naqari diw. Discours populisme yooyu noonu moom dugg ci. Te vraiment lu ko génne fee, je pense que du le contraire moo koy jaral ba muy taxaw fii di sos wala muy ànd ak ñi nga xam ni gëmul ni vraiment ñoo bokk jëmuwaay.
Dégg nañ wax ji, wax ji leer na. Donc dañuy jàll ci parti bi nga xamante ni daanaka mooy élection yi ñu jëm, muy élection présidentielle yi. Est-ce que Aar Sénégal day dem ci élection présidentielle yi?
Waaw, élection présidentielle yi moom, comme nuñ koy waxee, au sein de Aar Sénégal, y a les leaders qui sont là. Te lu ñu naan paaka moom kenn ko juru jiitu ci mbarab. Te leaders yi, comme que ñoom ñooy toog waxtaan su ñoom am nañu conférence des leaders, dinañ toog waxtaan xool lu ñu ciy demee. Kon foofu vraiment duñ ci gaawantu di wax li nga xam ni ñoom leaders yi tënkaguñ ko. Mais dañuy am yaakaar rek ni dinañ ànd dem ci présidentielle yi, parce que li nga xam ni moom lañu jaay askan wi, askan wi gis nañ ko. Malgré nag comprendre guñu, mais ce sera à nous ñu wàcc sur le terrain, wan leen li nga xam ne moom nañ leen indil à travers ñi nga xam ne moom mooy leadership bi nga xam moom lañu prôné vraiment au sein de l'opposition. Te loolu ak troisième voie bi nga xam ne moom lañu prôné encore une fois. Te loolu yaakaar na ne askan wi moom ñoom moo ñuy xaar ci loolu. Mais aussi nañu bàyyi loolu ak leader yi, ñoom ñu waxtaan seen biir. Suñu génnee lépp lu ñu ci décidé, incha Allah ñun dinañ taxaw pour wéyal li nga xam ne moom mooy, disons, seen ay recommandations.
En tant que jeune biir RV, après les élections, ban jàngat ngeen def par rapport ak, comme ni nga ko waxee, yenn leaders yi nga xamante ni ay leaders de taille lan yu bokkoon ci yéen, te gars yi jënd leen, muy nguur gi jënd leen, ñu dem?
Ak leader yi nga xamante ni ñëwoon nañ ànd ak yéen, ndax jàpp naa ne am na ay leader yoo xamante ni àndoon nañ ak RV ñëw ci Aar Sénégal. Après les élections, ban jàngat ngeen ci def ci biir RV en tant que responsable?
Waaw, au sein de notre parti, comme vous avez dit, comme yeneen parti, ñun ñoo ngi nekk di def li nga xam ne moom mooy suñu évaluation. Évaluation bi nag, ñoo ngi def ay rencontres au niveau de nos secteurs, au niveau des zones, trois zones, à savoir est, ouest, nord, pour xool lan moo doxoon, lan moo doxul. Comme nu nga ko waxee aussi, certes am na yu bëri yi nga xam ni lu ñuy jojanti la, te loolu vraiment xam naa ni fóotu biir néeg la. Ñu ngi ci nekk di xool yi nga xam ne moom la ñu mën a defee. Kon ñi nga wax tout à l'heure ni nguur gi moo leen ñëw nax leen, parce que gëw ma ni nit am na njëkk, mais comme lu ñu wax rek, sénégalais dañu sonn, sénégalais yi seen loxo jotul seen ginnaaw. Je me rappelle bien, loolu la président Thierno Sall waxoon ba muy démissionné, ba muy wàññi salaire am fi nga xam ne moom mooy ARTP, ndax dafa ni Sénégal lu mu metti, nu mu méttee, benn nit vraiment waru fee fayeeku, benn nit rek waru fayeeku 15 millions chaque mois, bàyyi ñu si des. Te loolu vraiment day témoigner encore une fois lu mu fi waxoon moom moo amaat, ndax sénégalais dañu sonn, te ci loolu lay nguur gi di profiter vraiment pour def lu muy def. Maa ngi dégg rek bërki démb am yeneen jeunes yi nga xam ni durant les élections ay nit dañ ñëw ci ñoom, ay nit yu bokk ci ñun nekk Grand Thiès, ay nit ñëw ci ñoom proposer leen Thierno ci li anam bi nga xam ni comme nuñ ko waxee rek, maanaam jéem a corrompre nit ñi. Loolu vraiment dañ ko war a bàyyi.
Mais ñoom lu tax waxuñu ko, ñu bàyyi ba élection yi jàll?
Non, wax nañ ko, comme nuñ ko waxee rek, wax nañ ko seulement comme nu ñu wax rek, médias yi, bon, peut-être suñu soo waxee dara ñoom dañuy nëpp nëppal. Am na yeneen yu leen gën a ñor, comme nuñ ko waxee, discours bi nga xam ni moo leen ñor mooy discours populiste, discours bi nga xam ni peut-être dañ koy wax pour tout simplement xëcc masse bi ci benn côté, ay faits divers lay doon le plus souvent. Mais comme lu ñuy wax rek, ñun République des valeurs, ñu ngi tuddee suñu parti Réewu Ngor, ce qui veut dire quoi? Ñu àndal ñëpp ay nitu ngor nañu. Peut-être am na ay mbir yu si xew, bon, dinañ ko def fóotum biir, gën a defarwaat pour préparer échéance yi nga xam ne mooy ñëw fii ak 2024, incha Allah.
2024. Est-ce que en tant que jeune nekk biir RV, liggéey bi nga xamante ni yéen a ngi ko war a def mu jëm ci élection présidentielle yi, nan ngeen ci toll ak nan ngeen ko fas yéenee defaree?
Waaw.
Bu fekkee tey jii seen président mooy Thierno Alassane, samp nañ ko comme te mu jiite coalition bi nga xam ne Aar Sénégal, ndax xam naa ne bu ko jiitewul day demal boppam moom.
Waaw, loolu moom, comme nu ma la waxee rek, du ma ci àddu, parce que moom mu demal boppam wala mu jiitelee, je pense que dama koy bàyyeeg waa conférence des leaders ñu xalaat ci. Mais comme nu nga posé nii, ñun en tant que ndaw RV, ni nga xam noonu la ñuy liggéey ci biir parti, suñu biir parti, mooy liggéey nu ñu doon liggéey démb. Mus ñu wàcc terrain bi, dañu garder suñu ay base politique, nekk ci sensibilisation, nekk ci formation, parce que jeunes yi ñu gën leen a former pour ñu gën a mën a am représentativité, mais aussi ñu gën a véhiculer li nga xam ni moom mooy cette rupture que notre leader prône, muy cette troisième voie que ñi nga xam ne moom la ñu ànd di siy liggéey.
Kon yéen a ngi ci liggéey bi daal di waaj affaire yi.
Mus ñu ko wàcc liggéey moom kay, mus ñu ko wàcc parce que.
Mais seen résultat bi lu tax mu demee noonu tamit?
Nous nous considérons comme étant des acteurs de développement, pas ay acteurs politiques. Ñun lu ñuy soxal saay su nekk mooy luy jëmale kanam suñu ay gox, te loolu dañ koy continuer. Résultat yi nag, comme ni nga ko waxee, politique moom, élection moom élection la. Peut-être nu ñuy voter élection yi, bon, peut-être munoo ko xayma carrément ni lii moo tax. Mais peut-être si bii nii, peut-être sanction la woon. Sanctionné kan? Kii di président Macky Sall daal di jox opposition bi. D'ailleurs jox nañu opposition bi majorité, parce que soo xoolee 82 moom la kii di kii bi am, gouvernement bi muy coalition Benno Bokk Yaakaar. Ñeneen ñi am 80, 84, 80 soo dee xool, plus 3 yi nga xam ni jàppoon nañu tamit ñoom ci opposition bi nañ bokk. Kon yaakaar naa ni.
Kon 3 yi moom benn, ñoom ñett ñëpp bokkuñu ci opposition.
Waaw, mais moom lañ jàpp.
Kenn ki dem na ci Macky, ñaar ña moom waxuñu wax ju leer.
Waaw, loolu lañu jàppoon. Wax nañu wax ju leer, bien sûr, wax nañu wax ju leer. Parce que le président Thierno Alassane Sall ak tous les leaders de la coalition Aar Sénégal, lu ñu ci wax leer na.
Mooy?
Askan wi lañ fi nekkal, askan bi saay su leen soxlaa.
Mais nguur gi attache ah nguur gi askan bi lañ fi nekkal.
Coalition, intercoalition wala Yewwi Askan bi dañ fi nekk, mais bu ñu duggee assemblée ñaara fay am: opposition wala pouvoir.
Waaw, xam nga
Ñoom mënoon nañ basculer ci pouvoir bi rek wala ñu dem ci opposition.
Galaay, sànq dama la wax dara si njëlbeen bi, moom laay waxaat.
Wala wax ji leen Sonko wax moo tax
dama ni sànq lu ma la waxoon ci début bi moom laay waxaat. Moom laay réitérer. Dama ni dafa am ñoo xam ni peut-être jiite daf leen a jaral lu ne ba.
Ñooñu de ba tey waxoo ma leen.
Dañu moom wax naa ko, bien sûr wax naa ko.
Ñooñu ñan la? Xanaa waa intercoalition Yewwi.
Dama ni ñun suñu Ñun saay su gouvernement, saay su askan wi laajee.
Sonko. Mais pourquoi doone ma Sonko?
Waaw, dama ni saay su gouvernement.
Déedéet, dama bëgg nga ne ma Sonko.
Waaw, su ma dégloo rek.
Danga naa ma Sonko li mu ko jaral. Wax ji dama bëgg mu leer quoi, parce que boo nee am na ñoo xamante ni damay ne di wër-wër ñan la.
Galaay, man nekkuma di personnaliser ab wax, mais dama ni ñun coalition bu ñu bokk, xam ni ak leader yi nga xam moom la ñu àndal, suñuy wax dara dañ koy assumer. Dañuy wax pour sànni wala ñuy réer réeroo. Mais sànq sama njëlbeen dama ni la dañu bokkoon ak ñi nga xam ni ñoom jiite daf leen a jar lu ne. Loolu noonu moom laay réitéré waat nii léegi. Gañ ma lu tax demoo leen, seen député bi demul ci coalition Benno Bokk Yaakaar.
Wala
Wala mu dem ci Yewwi Askan Wi.
Waaw,
ñun ni l'un ni l'autre, parce que ñun dañu prôner une troisième voie. Cette troisième voie mooy leen nekk ci côté askan wi. Ñun askan wi fu mu ñu soxlaa dañuy ñëw wuy si ko.
Kon bu ma déggee ni nga waxee mooy intercoalition Wallu Yewwi nekkuñu ci li askan bi bëgg.
Waaw, mais ku si nekk da ngay tirer sa bopp. Xam nga mën nañu xam nga tey jii suñu.
Non, Mais askan bi ñoom lan fal.
Waa, dama ni.
Askan benn député lañ leen jox, jox leen ay député yu bëri. Kon ñan la askan bi gën a déglu entre yéen ak ñoom?
Waa, dama ni ñun nekkuñu, waxuma ni askan wi fii la faral fee la far. Dama ni ñun askan wi bépp proposition de loi bi nga xam ne assemblée war nañ ko voter, muy njëriñu askan wi, ñun gëm nañu ni suñu coalition dina kii di suñu député di président Thierno Alassane Sall dina ci taxaw comme ni mu ci war a taxawee. Et xamul nag, xamuñu kan mooy xëcc wala kan moo koy proposé. Mais bépp proposition de loi nañu wax bi nga xam ni dañ koy dugal assemblée te député war ko voté te muy doon njëriñu askan wi, gëm nañu loolu. Su boobaa suñu député incha Allah dina ci voté comme nu mu ko waxee. Théodore Monteil wax na ci, je pense que Thierno Bocoum tamit wax na ci lu mel noonu.
Lan ngay tàggatoo, Babacar?
Waaw, di wax rek, à part ginnaaw ba ñu la remercier encore une fois ci jataay bi nga xam ne moom nañu mel, xam naa ni temps bi gaaw na. Mais di lay remercier encore une fois ci.
Bu fekkee am na leneen loo bëggoon wax te waxoo ko, mën nga ko jàllal waale.
Waaw, comme nu ñu wax rek, dañuy defarwaat comme nu ñu ko waxee tout à l'heure. Ginnaaw ba ñu remercier aussi tous les jeunes de la coalition Aar Sénégal, particulièrement les jeunes de la disons du département de Thiès, ndax gis nañu ni élection yi ba mu commencé, pré-campagne yi ba ci campagne yi ba ci élection yi, vraiment ñoom ñëpp dañu répondre présent, ànd ak ñun wër presque département bi yëpp. Te liggéey bi yombul woon. Comme ni ñu ko waxee, au bout de 3 mois lañu teg suñu coalition. Ñu obligé woon ànd ci liggéey bi nga xam ni mooy liggéey bu yaatoo noonu. Kon ñooñu dañ leen di jaajëfal ci liggéey bi nga xam ne amoon nañ ko. Beneen bi mooy remercier encore une fois ñëpp, képp ki nga xam ni yaakaaroon na ci Aar Sénégal ba apporter ko ay voix. Di wax ni lu ñu desee actuellement nekkatul pour toog di seetaan, mais pour gën a jugaat wanewaat li nga xam ne moom la Aar Sénégal proposé comme programme, comme projet de société, ñu gën ko xamal askan wi. Je pense que c'est notre rôle, nous, en tant que jeunes, te loolu incha Allah dinañ ci dogu, dinañ ci def suñu kéem kattan pour loolu mu am ci anam bi nga xam ni moom la ñu jàppee ni suñ ko defee, askan wi dinañ gën a gis, dinañ gën a comprendre li nga xam ni moom la leaderu Aar Sénégal yi proposé. Kon je pense que en gros loolu laa bëggoon terminer. Remercier la encore une fois, wax ni askanu Thiès aussi, ñi nga xam ni, comment dirais-je, ñoom ñoo nekk Thiès, nekk suñu ay autorité tamit, ñu jàppale leen, yéen jeunes yi nga xam ñoo nekk comme yéen, vraiment ci liggéey yu ama am solo yi nga xam ne yéen a ngi koy def, ndaxte ay ndaw ngeen, te vraiment gis naa ni à chaque fois maa ngi lay suivre à travers sa chaîne bi aussi. Gis naa ni yaa ngi débrouillé wu, yaa ngi def sa kéem kattan pour vraiment apporter saay su nekk sa touche ci li nga xam ni moom mooy xew-xewu actualité. Merci.
Waaw, merci Babacar, ñu ngi lay gërëm di kontaan bu baax ci débat bi nin ko tëralee. Gis nañ ni assumé nga débat bi, teg nga ko ci benn niveau bu extraordinaire, te lii la ñuy xaar ci ab jeune boo xamante ni bu waxee da nga xam ne kii li muy wax Lu mu gëm la, te it ci ay valeur la ko teg, te loolu la ni woo ci jeunes yi. Da ngay gis parfois jeunes yoo xam ne da nga leen di invité, dañuy toog ci télé yi di débat, da ngay rus sax ne yow en tant que jeune di nekk jeune, mais ku la dégg ni nga waxee te côtoyé naa la ci élection yi, gis la ni ngay liggéeyee, yaakaaru Thiès nga di la laa di la wax ni fi nga teg sa tànk bu ko teggi, bu la ko dara teggil. Thiès am na ci yow yaakaar. Di bëgg bu baax ci bokk ak moom plateau, di Babacar Cissé, jiite li nga xamante ni mooy bépp jeune bu bokkoon Aar Sénégal ci département bu Thiès, moom moo leen jiite woon. Gis ngeen liggéey bu rafet bi nga xamante ni liggéey na ko ci élection yi. Résultat yi génn na, population bi nag ñoo xool li leen doy ñu fal ko. Ñi ngi jëm ci ay échéances lu ci lu yàggul dara. Xam naa dinañ la invité waat bés bu ngeen jëlee décision ci kan ngeen teg ci seen tête de liste, ci seen liste bi nga xamante ni mooy présidentielle. Dinañ ci bu boobaa waxtaan bi ci lay dina ci gën a yaatu. Di bég bu baax suñuy téléspectateur, di bég si sunu ki nga xamante ne mooy sunu sponsor bi nga xamante ni chaque jour mooy ànd ak ñun, muy Cofeel Lem, di benn jeune moo ko moom tamit, boo xamante ni day demal boppam. Di ñaan sénégalais ñu gën koo jàppale, gën koo taxawaw, parce que ñun ci loolu rek la ñu prôné, mooy jàppale jeunes yi, aider leen. Comme ni ko Babacar waxee, genre ni ki mel ni ñoo jar di teg ci plateau, na leen di jox temps de parole, parce que wax na ko ci biir wax. Y a des journalistes yoo xamante ni ñi ni teg seen plateau yi amaluñu askan bi njëriñ, mais il suffit que nan wax loo xamante ne dina may indi benn coow loo xamante ni du amal réew mi njëriñ. Mais genre jeunes yi mel ni da leen a war di may chance ñuy toog ci plateau bi, di mën a yow exprimer wu wax, ndax heure bu ñu waxee nga xam ne ñii li ñuy wax lu nu xam la, lu nu maîtriser la, te it lu nu gëm la. Kon ñu ngi bégaat bu baax di bokk ak yow plateau, di gërëm suñu téléspectateurs yi, di leen jox di daje ci semaine bii di ñëw ci beneen invité ci seen plateau, seen émission, seen plateau Face to Face. Jërë ngeen jëf.